أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, ñoo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars jikko mooy njëlbeenu lépp. Tey ñuy ànd ak yéen ba tey ci jikko yooyu nga xam ne jikko yu ñaaw la, jikko yooyu nga xam ne bu ganee doomu aadama, doomu aadama boobu day yàqu àdduna, day yàqu àllaaxira. Jikko boobu mooy abusul waj wa taqtibil jabin, mooy ñëkkal kanam. Léeg-léeg doomu aadama yi nga gis ci koo xam ne kanam gi fu mu toll daf koy ñëkkal, kanam gi fu mu toll mu ngi koy ñàngal. Wolof yi dañuy wax ne kanam du kaso, waaye koo ci tëj bu xam ko. Ci njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam gim doon yar julli ñi di leen jàngal, nga dégg mu naan: laa tastaxqiranna min almaarufi shay'an walaw an talqaa axaaka bi wajhin taliq, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na ak mbaax ak njekk bul ci bañ a def dara, loo mën ci mbaax defal, bu dee wax, bu dee ay jëf, bul ko xeeb. Yonent bi nee na doonte ne dangay taseeg sa mbokk nga leeral sa kanam. Allahu akbar. Ñu bare bari dañu yaakaar ne am am rek mooy joxe. Déedéet, am am ndeke yenn saa yi doomu aadama dina joxe te du alal la joxe. Yonent bi nee na même boo amul loo joxe, leeralal sa kanam mbokk, ubbil sa kanam gi, yaatalal sa kanam gi. Waaye nag du kanam gi moo fasu, waaye xol bi moo fasu. Su xol bi fasoo rek mu feeñ ci kanam gi. Loo tax yonent bi nee na bul bañ ci mbaax, bul bañ ci njekk dara, doonte ne da ngay dajeeg sa mbokkum jullit nga leeral sa kanam. Ndeke doomu aadama bokk na ci li defar jikkoom muy ubbi kanamam, di yaatal kanamam. Balaa ngay nuyu nit di ko jox ñaari loxo wala nga koy wax assalaamu aleykum, day fekk xol bi nuyu na ko ba pare. Mbokk yi, nuyoo jàmm sant sax ci joxe loxo wala ci jàmm sant sax da ngay yëg waa ji ngay nuyoonteel wala waa ji ngay jàmm santeel sax nan la xolam mel ci yow. Ndeke mbokk yi, foog doomu aadama defaraatal toogaayam. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na bokk na ci jikko ju ñaaw mooy tëj kanam. Fa kam min annaas man la taraahu illa aabisul waj. Ñaata nit tey, ñaata jullit ngay gis ñu ngi tëj seeni kanam, ñoo ngi sëgg seeni jë, kenn du gis ci ñoom muuñ, kenn du gis ci ñoom ak ubbeeku, duñu dëppoo kenn, duñu leeral seen kanam. Bal innahu yanzuru ila nnaasi sazzazan sazzaaran. Doomu aadama bis bu nekk mu ngi gis ci nit ñi rek ne nit ñi ñu ñaaw lañ, nit ñi ñu bon lañ. Waaw, du gis baaxu kenn, foo ko gis mu ngi mer. Benn waaye yonent bi alayhi salaatu salaam dafa dajeek moom, waa jaa ngi weex tal, bopp baa ngi cuqaaral, kawar gaa ngi jaxasoo sikkim bi, waa jaa ngi weex fur fur fur, bët yaa nga amay laas, gémmiñ gaa nga tooy bay xar. Yonent bi ne waa ji lan la? Mu ne ko dama woor. Mu ne ko koor du mbugal, koor du mbugal. Mbokk yi, diine lislaam du mbugal. Ab jullit dafa war a nekk borom kanam gu leer, borom kanam gu set, mu dindi ci boppam rëy, dindi ci boppam tëj kanam.
Foo ko fekk dafa war a muuñ. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boo ko séenoon, li ngay gën a njëkk a gis mooy sell yi leer naññ, ndeysaan, muy muuñ. Ñàkk a muuñu doomu aadama, ñàkk a génne say bëñ, di tëj kanam, di lën, di ñàngal foo toll, la muy tekki mooy jikko ju baaxut. Néew looy ree ci jamono booy dajeek say mbokk, loolu lu muy tekki mooy dafa am feebar bu nekk ci yow. Dafay lu muy tekki mooy jikko ju ñaaw. Yéen samay mbokk, ñëkkal kanam dafa bokk ci ñàkk am jikko bu rafet. Kenn ci boroom xam-xam yi dañ ko ne: man adyaqu nnaasa tariqan wa aqalluhum sadiqan? Nit ñi, kan moo ci gën a néew ay xarit? Kan moo ci gën a xat ci àndandoo gi ñuy ànd ak moom? Kan moo ci gën a néew ay xarit ak ay mbokk? Mu naan ne: man aasara nnaasa bi abuusi wajhin wa istitaalati alayhim bi nafsihi. Kii nga xam ne moo gën a yées ci nit ñi, ki ñuy dundal, mooy koo xam ne foo ko fekk kanam gaa ngi ñàng, ak kuy kawe kawelu ci kaw nit ñi. Ñaar ñi ñoo gën a néew ay xarit, ñoo gën a jafe àndal ci àdduna. Wallahi, man adyaqu nnaas tariqan wa aqalluhum sadiqan, kan moo gën a jafe ànd ak nit ñi ci àdduna? Mu ne: man aasara nnaasi bi ubuusil wajhi, mooy koo xam ne foo ko fekk kanam gaa ngi lëndëm, foo ko fekk mi ngi mer, foo ko fekk mi ngi ñàngal. Waaye kan ak koo xam ne wa istitaala alayhim bi nafsihi, day kawe kawelu ci kaw nit ñi, yaakaar ne moo gën nit ñi, moo leen gën, moo leen nangam, moo leen nangam, moo leen supérieur, moo leen féete kaw, moo leen gën a xam, moo leen gën a jàng, moo leen, moo leen, moo leen. Yonent bi ale boroom xam-xam ba nee na kii day moo gën a ñàkk am ay àndandoo ci àdduna, kii day moo gën a ñàkk am ay xarit ci àdduna. Ndax ku ànd ak moom benn yoon dootul ñaar, ku ko seeti benn yoon dootul ñaar, ku xaritoog moom bu xarit ga yàqoo pare na ci, dootoo fa delluwaat. Lu tax? Ndax seetlu nga ci moom lii. Mbokk jullit yi, ñu góorgóorlu changer sunu bopp. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla du soppi kenn, yow yaay soppi sa bopp. Yàlla nee na nit ñi duma leen changer. Sénégal a ngi nii, Yàlla du wàcc kaw asamaan mukk di ko changer. Ñun ñooy changer sunu bopp. Bu ñu changer rek, réew mi changer, ndax réew mi ni ko dëkkee nun la. Li tax réew mi mel nii nuna. Yal na nu Yàlla sàmm, yal na nu Yàlla won dëgg mu wërsëgal ñu ne lii mooy dëgg, mu wërsëgal ñu topp ko. Yal na nu Yàlla won neen mu wërsëgal ñu ñu xam lii mooy neen, mu wërsëgal ñu sori ko. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna tibaa, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaaba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.